Mbokk yi, ni ngeen ko gisee ni barab bi moo nekk nii, barab Sëñ Mor Fadiama bi ñu nekk di ko defar. Gis ngeen ko nii, macha Allah, mu nekk lu ama am solo loo xamante ni wax dëgg Yàlla tàmbali nañ defar barab bi. Gis ngeen ñu ngi toll ci karo nii. Fii mooy barabu Sëñ Mor Fadiama, fii la sëñ Modou Fadiama Ñang tëdd ak sëñ Modou Xëri Ñang ak xalifa Kër Ñang ba woon sëriñ Cheikh Ñang ak sëriñ dëkk Ñang, ñoom ñëpp ñu ngi tëdd fii, kilifa Kër Ñang yëpp, macha Allah. Ñu ñaan Yàlla mu yokk seen ay leer te jéggal leen te xaaral leen àjjana te taas ñu ci seen barke te yeexañu. Ñoo gis ngeen ko, mooy barabu Sëñ Mor Fadiama, liggéey bi fii la toll. Mu nekk lu ama am solo loo xamante ne wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi koy rafetlu. Mu ngi nii, barab baa ngi noonu. Bu soobee Yàlla, Kër Ñang TV, lépp lu ngeen soxla rek ci wàllu li xew ci dëkk bi ba ci biir réew mi lépp, incha Allah dinañ ci ñëw ci ni mu gën a yaatoo. Barab Sëñ Mor Fadiama baa ngi noonu, gis ngeen ko. Tey jii jumaa jaa ngi noonu, macha Allah, tubaarkàlla. Ñi jàng xale ñi jàng ci li nga xamante ni moo di kaamil Sëñ Mor Fadiama bi ajuma bu nekk ñoo nekk noonu toog. Jumaay Kër Ñang jaa ngi nii, macha Allah. Di ñaan Yàlla rek mu yeggale yéene jëpp, seen bi mu yeggale ko fa mu bëgg, fa ñëpp bëgg mu yegg fa ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ dëkk aw baale ñang moo tëdd noonu, moom it barabam baa ngi noonu tamit, ñu ngi koy defar tàmbali naa tamit, incha Allah du yàgg dara, liggéey bi gën a yokk jëm ci kanam. Ñu ko gisee noonu.